Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Wallahi alazim, tey suñu xol dafa naqari. Li ko waral nag moom mooy tarixa tijaan. Man daal damaa gis benn vidéo ci groupe Daaru Sunna WhatsApp, ma ne naa ko xool, waaye ba ma ko xoolee, vraiment sama journée dafa yàqu ci ay wax yoo xamante ni waxu nit koo xamante ni ku ñime Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nañ ko déglu. Vidéo bi nag gudd na, waaye def naa ci benn commentaire. Am na beneen suufiyanke boo xamante ni tijaan la, moom tam def na ci benn commentaire. Tegal naa ko ci commentaire am boobu beneen commentaire. Loolu laa leen bëgg a dégtal, nañ ko déglu. Wallahi alazim, da ngay waaru ci Yàlla.
Laaj ci jigéen ñi ne.
Ah, lu tax salaatul faatiha ëpp doole ci salawaatu yépp? Même ci ulul kamal. Waaw, xool lu tax mu koy weccee. Boo amul njàpp, lan ngay jàng? Salaatu faatiha ngay jàng. Benn salaatul faatiha, benn jawhara moo ko ëpp ci quantité, mais ñaari salaatu faatiha ñoo ëpp doole benn jawhara. Règle générale taxaw ci tarixa bi, 12 nga waroon a def. Ñu ne nan la ñuy def? Ñu ne nañ jël barème, trois jawhara égal cinq salaatul faatiha. Trois jawhara égal cinq salaatu. Est-ce que xam ngeen ne jaamu Yàlla gu mu mënti doon, ba ci aji Màkka, koor, naafila guddi, koo def teewlu boobu matul, jàngal ñetti jawhara mu matal. Nekkul ci safa 8 heures bi de kese de. Safa 8 heures boo ko deful woon ba heure bii, da nga leen di julli ba pare nga teg ci ñetti jawhara ak jaamu gu mën a doon nag, ba ci koor. Boo dogeetee, jàngal ñetti jawhara mu fóot koor gi. Cheikh bokk ci ku ko topp du dem safara. Léegi kon 12 nga waroon def, diviser ko par trois, quatre ngay am. Trois yi cinq la doon wecci, nga jël quatre fois cinq, moo tax ngay jàng 20. Xam nga fu mu génn? Xam nga waxoon naa leen ne 12 yi ci Allah la génne, 20 yi ma génne loon ko ci yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ci Yàlla laa leen koy génneel. Huwa Yàlla avant muy bind huwa la tuddoon. Xoolal kaamil bi: qul huwa laa ilaha illa huwa allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Huwa 11 la, mais tey ji da nga koy bastu. Boo nee ha un, ñaata la?
Waaw mbokk yi, xam naa vidéo bi dafa gudd, ñu dagg ko, après dinañ ko mottali incha Allahu taala. Ñu teg jàngat yi nga xamante ni def naa ko ci ak benn sufiyanke nga xamante ni dañoo sànk ba bëgg a dee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Mbaye bi nga xamante ni moom la ñu teg suñu loxo ci vidéo bi nga xamante ni tàbbal na ko fi. Mais wallahi alazim, man fooga mu woon ne Tijaani nag egg nañu fii nii. Damay wax sama diggante ak sama borom rek, séentuwuma woon ne bu ma tijjee vidéo bii lii laa ciy déggee ci wax joo xamante ni wax ju bono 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 bon ak ñime Yàlla subhanahu wa taala. Am lahum shurakaau sharau lahum min addiini maa lam ya'dan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante ni da ngeen may bokkaaleel, ñu leen di yoonalal ci diine yi loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Xam nga ne lii, wallahi alazim, xaw ma kan mooy dugg fii nii ci biir groupe bi ne da koy jéem a layal, waaye kooku moom man damay bañ leneen topp ko, ndax dama xam ne ay caaxaan naka la ko nit di waxee, nit am sañ-sañu fit Da koy layal. Lii la ñuy wax ci tarixa tijaan. Lii moom moo ci fees nag ci tarixa yëpp, waaye rawatina tarixa tijaan nga xamante ne dañoo ñime Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom salaatul fatix ak jawharatul kamal fañ ko teg moom, ñoom daal dañuy màbb sax ponk lislaam yi ak mbir yi nga xamante ni lislaam daf koo jox dayoo, ñu jël salaatul fatiha ak jawharatul kamal teg ko ci kawam, ba pare nag toog ci mbooloo ci ay tànt di ko wax. Léegi ñii, ndax ñii ñoom ñoo.